Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak FC Barcelone bi nga xam ne bii da doon joué ci Liga, match retard boo xam ne amoon na ko digganteem ak Osasuna, dal di ci ab ndam nag 3-0. Barcelone dafa corrigé ñii di Osasuna, da ko duma daan ko, match boo xam ne da ko dominé 90 minutes. Ki nga xam ne mooy Ferran Torres moo marqué bit ba ci njëkk, ki nga xam ne moom la ñuy wax Dani Olmo dugal ñaareelu bit ba, Lewandowski moo dugal ñetteelu bit ba, 3 bit à 0. Barcelone kon jamono bi dafay wéy di des ci bopp classement bi, voilà, ci kaw ñii di waa Real Madrid, jiitoo ko lu toll ci 3 poñ. Kon mu mel ni championnat bu Espagne bi jeexagul, 3 poñ moo dox seen diggante. Waaye nag bu ñu bàyyee xel tam, Barcelone balaa muy jouer fekk na moo nekkoon ci kaw, ndax kat li nga xam ne mooy goal différence moo doxoon seen diggante, ndax moo gën a baax goal différence équipe boobu di Real Madrid. Waaye bu ñu xoolee ci tableau classement bi daal ci ay poñ, Barça jiite na ko jamono bi lu toll ci 3 poñ, mu ngi ci 63 points, ñi di waa Real ñu ngi ci 60 points. Waaye nag match bi ni moo amee lu neex noonu la amee lu naqari ci côté Barcelone, ndax Dani Olmo bi nga xam ne ni ki biig dafa dugal ab but, moom yeggalul match bi, dafa teel a gaañ, ñu génnee ko. Olmo ma ne dafa gaañu. Voilà, loolu nekk loo xam ne du xibaar bu neex pour Barcelone. Dinañu topp mbir moomu nag, xam ñaata temps la koy jël wala kañ lay dellu si, ndax njort nañu ne du doon blessure xëy na bu grave wala bu koy jël diir bu yàgg, ndax moo doxal boppam génne terrain bi. Waaye lu ci mën a xew, bu ñu ko càmbaree luñ ca am ni xibaar, dinañ ci dellusiwaat. Jamono bi nag Barcelone nekk équipe boo xam ne, voilà, mën nañu jàpp ne moo gën a taxaw ci Espagne bi ñu dooree at mu yees bi ak léegi, ndax 19 match yoo xam ne joué nañu ko, Barça mu ngi ci li nga xam ne moom la ñu tuddee unbeaten run, maanaam kenn dooru ko ci 19 match yoo xam ne mujjee na ko football. Voilà, rawatina ci atum 2025 bi lee. Loolu nekk loo xam ne gars yi xibaar bu am solo la. Kon loolu dafay wane ne Barcelone jamono bi taxawaay bu am solo la ñu am ci li nga xam ne mooy championnat. Voilà, jamono bi xëy na comme ni ma leen ko waxee, li dox digganteem ak di nga maam ay wujjëm bariwul, waaye na muy doxee nag bu dakkul mën a championnat ba mën na ci teg loxo kat. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne mooy xibaar bi. 19 match yi mu mujjee football daal, kenn dóoru ko. Waaye itam seen gardien bi nga xam ne moom la ñuy wax Szczesny, mu mel ni moom itam kenn du moom, ndax kat bi ñu dooree li nga xam ne mooy, voilà, maanaam bi mu débuté ak équipe boobu di Barça ba léegi, mel na ni ñëpp waa Barcelone ñàkkuñu benn match. Voilà, kii di xibaar bi mu ñuy xamal ne daal moom kooku nga xam ne mooy Szczesny, bi mu commencé jouer ak Barcelone ba léegi am na toll ci 9 ci ay clean sheet, maanaam 9 match yoo xam ne encaissé wul. Voilà, waaye nag zéro loss, maanaam amul benn match boo xamante ni rek maanaam góolu na ko Barcelone ñàkk ko. Même bu ñu door itam xëy na dañuy def match nul, waaye daal li nga xam ne mooy ab défaite moom kooku di Szczesny amagu ko. Loolu nekk xibaar bu am solo. Te ma fàttali leen kat moom joueur la boo xamoon ne kat dem na retraite, maanaam tekki woon na daal yi jàppoon ne màgget na, gannaaw bi mu tàqale ko ak ñi di waa Juve, mu dem toog Barcelone nag amoon jafe-jafe gannaaw bi nga xam ne Ter Stegen dafa am blessure, woo ko ne ko ah kaay jàpp ci liggéey bi, mu ñëw ay weeri weer mu ne fa ñu koy entraîné loo te joué wul. Waaye depuis ñu ñam kook léegi daal mel na ni jig na leen, ndax ba tey ji ñëw xeek yéen ñàkkul benn match. Match boobu nag bi mu jeexee ba Barcelone, ki nga xamante ne mooy Jules Koundé àdduna, voilà, moom daal di ñaxtu rek ci li nga xamante ne mooy match yi takkarnaas yi nga xam ne ñu ngi koy football. Mu ne joueurs yi du ñu ay machine de, moom dafa jàpp ne maanaam match yi dañoo takk lool. Xam nga lii bu ñu bàyyi xel at yi yëpp joueurs yi ñu ngi koy wax. De Bruyne wax na ko fi, Luka Modric wax na ko fi, Toni Kroos waxoon na ko fi. Moom fi mu ne nii sax xëñ na bana noppalu na, mais gars yi ñu ngi ci. Voilà, ndax kan match yi dañoo bari lool. Ligue des Nations la ñu jógee barki démb Booy Njaay ñëw démb ñu football, te ci weekend bi dañu war a footballaat, maanaam match yi dañoo tegaloo. Moom kooku Jules Koundé ne day maanaam mbir mi daal dafa xaw a yéeme, respecté wuñu joueurs yi, duñu ay machine nag, il faut ñu xam ne duñu ay machine. Voilà, moom daal mer dëgg la daal di def ci jamono bile, ndax nee na match yi dañu takkaar naase lool, maanaam coono bi daal dafa bari. Loolu mooy li nga xam daal na koy àdduna ki bi. Barça nag mu am loo xamante ne dégg nga maam mën nañu ko jàngat ba tey ci seen gone gii nga xam ne moom la ñuy wax Lamine Yamal. Lamine Yamal ni ki démb moo defati match bu rëy bu dugal ko tam ci taarix, ndax jamono bii moom gone gi nga xam ne amagul sax 18 ans, mu ngi ci 17 at, maanaam 17 ans. Lamine Yamal mooy joueur bi njëkk am li nga xam ne mooy 100 ci ay dribble, voilà, ci saison bu ren bile ci top 5 ligue yi. Maanaam bu ñu xoolee juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, kii di Lamine Yamal moo ci gone gi nga xam ne moo njëkk a yegg ci li nga xam ne mooy 100 dribble. Voilà, maanaam daal li ñuy tuddee daal te génne joueur wala duut nu ko wolof di waxee, moom kooku di Lamine Yamal daal dina koy def lu toll ci 100 bi yoon bi ñu tàmbalee saison bi ak léegi. Gone gi xarañte la am, yàlla may na ko. Voilà, jamono bii li muy def tëna mag ñu baree bari. Voilà, en tout cas loo ci mën a dégg, moo xam Liga, moo xam English Premier League, moo xam Ligue 1, Bundesliga ba ca fële ci Serie A bu Italie, nga xam ne mooy juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, Lamine Yamal moo ci jiitu ci ay dribble ci jamono bii ñuy waxee ak yéen, 100 daal dina koy matal.
Balaa ñuy bàyyi Barcelone googu la nag, mu am beneen xibaar boo xam ne bu tiitlu la, bu raglu la, boo xam ne moom itam voilà dal na ci seen kaw, ndax ki nga xam ne mooy Inigo Martinez bi nga xam ne dafa withdraw woon ci match bi nga xam ne Espagne doon na ko am. Xam nga moom bokkoon na ci voilà match yi Espagne doon amal ci bés yile, waaye nag moom xam ngeen dafa quitté woon li nga xam ne mooy regroupement ya. Léegi nag kayiti xibaar dañoo xamal ne moom kon warul woon jouer ci li nga xamante ne mooy match boobu nga xam ne ñii di waa Barcelone amal nañ ko. Nañu loolu règlement bi moo ko xamle, maanaam daal dañuy wax ne FIFA ci li mu tënk mooy joueur boo xam ne daal da nga war a représenter sa dëkk, wala bokk nga dem, dégg nga maam, ñu ne da nga am blessure wala daal mu xam am tawat ju la dal, en tout cas ñu wax ne daal mënatoo jouer ba ñu daal di, dégg nga maam, libéré nga génn voilà ci li nga xamante ne mooy regroupement yooyu la, dellu ci sab club, mënoo jouer fekk deful lum gàtt gàtt 5 fan. Xam naa li ñuy bañ mooy yenn joueurs yi nga xam ne seeni club yi dañ leen di teg diil wala bokk ñu daggaloo leen billet, maanaam ne feebar feebaru leen wala gaañu gaañu lu leen, ngir nga xam ne dañuy bañ a jël blessure ci li nga xam ne mooy seen match yooyu, ngir wala woon ñu bañ a am coono pour nag bu ñu yeggee seen club ñu mën a am li nga xam ne mooy énergie bu doy ngir jouer ak seen match. Xëy na tappali yooyu la FIFA di moytu, moo tax ñu dal di teg loolu lay. Moo tax ñu ne rôle yi daal li mu wax muy règlement bi mooy joueur boo xam ne daal am nga jafe-jafe ci sélection ba ñu libéré la nga dellu ci sa club, loo gaaw gaaw joué waat dina def 5 fan. Léegi nag ci kaw loolu nag moom kii di Inigo Martinez joué na. Osasuna nag ne kon ñoom nag am nañu fu ñu duut seen baaraam, maanaam daal fi mu ne nii jàpp nañ ci loo xam ne maanaam dañu jéem a def appel, maanaam daal di boole ki nga xam ne mooy Inigo Martinez. Ñoom waa Osasuna bi ñu door démb danañu mbir mi duñu ko bàyyi noonu, dinañ jéem a xool ban voilà nan la ñuy def daal ba dugal seen loxo ci mbir mi ngir xajamal victoire bi wala boo xeeñ ko Barcelone. Mooy daal dinañu jéem a boole kii di Inigo Martinez, ndax ba mu jógee ci sélection ak léegi matul 5 fan te joué nañu ko. Loolu nag jamono bi jur na tiit ak njàqare gannaaw match bu rëy bi Barcelone def ba dal di ci am ndam. Ñoom waa Osasuna jamono bi ñu ngay topp mbir moomu, ñu xool ba xam ana fan la wanante di mujjee ak gëtëm. Loo mooy loolu, beneen xibaar a ngi nii boo xam ne ñu bari dina leen jaaxal. Idrissa Gana Gueye, xam ngeen ne mooy joueur bi ëpp lu mu def ay interception ak ay tackle bi ñu dooree li nga xam ne voilà mooy saison 2024 2025 bi ak léegi. Mooy saison bi ñu nekk nga xam ne sori na lool ci jamono bi ñu ngi ci 29 journée, juróom-ñeent bëccëg ci des ci English Premier League ba. Gana Gueye bi nga xam ne ab màggat la, maanaam mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp voilà lu mu def ay tackle ak ay interception, maanaam kon défensivement ba tey jii dafa taxaw moom Gana Gueye, maanaam màggatul jeexalul de, mu ngi ci kawam, ndax nee nañu 145 ci ay tackle voilà dal dina koy amal ak ay interception. Loolu kay di xibaar bi moo ko xamle. Everton dal dinañ koy dénk maam bind ci seeni page, ku dugg ci page Everton sax di nga ko fa fekk. Voilà, ñu bëri nag dinañu xalaat English Premier League bi ak ni mu taree ak ni mu bëri ay gone yu tàng, voilà, waaye Gana Gueye moo ne ci seen kaw de. Ndax bu ñu xoolee Gana Gueye, comme ni ma leen ko waxee, am na lu toll ci 145 ci ay tackle ak interception, waaye ki nga xam ne mooy Robinson moo ci topp, moom joueur Fulham la. Voilà, ki nga xam ne mooy Caicedo bi nga xam ne foofu la ci Chelsea Football Club la nekk, ñu jàpp ne défensivement moom itam ku taxaw la. Voilà, moom ñetteeli place la nekk na, 125 ci ay voilà tackle ak interception la daal di amal. Bu ñu xoolee ki nga xam ne moom la ñuy wax Munoz ba Crystal Palace moo ci daal di topp, voilà, wàcc ci dem ci Christensen ba ci ki ñuy wax Mazraoui bu Manchester United. Ñooñu ñëpp Gana Gueye moo ne ci seen kaw gaay. Loolu xibaar la bu ama am solo pour kooku di Idrissa Gana Gueye, di wane ne moo ngi ci forme te mu ngay def saison bu extraordinaire ak équipe boobu la di Everton.